Mu ngoog mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag dañu koy doore agression bu métti ba amoon fële ca Thiès, benn dëkk ñaari gaar, quartier bu ñu naan Daaru Salaam, bakkan rot ca ginnaaw nag semaine ba mu tegi. Kii ñu doon woowee Numbe Ndiaye di ab jaaykatu jën, àndoon nag wu jëm génnoon di dem ci 5 heures du matin gi la ñu leen dogale. Ab defkatu ñaawteef moo def lu ni mel, yoroon jaasi daal di ko koy door ci bopp ak ci loxo. Ba yëf ya nag amee, mu jëlee ci ay gaañu gaañu yu miti miti. Nee nañ nag kii di Numbe la ciblé woon, ba tax na nag bi mu ko gaañee ba ñu jël sax nag daal di ko yóbbu l'hôpital, fekk na nag jël na la nga xamante ne si moom la Numbe yoroon ci koppar, ba tax na nag daa dee daw. Ba ñu ko yóbbu l'hôpital sax nag moom ay soins, bu mu génnee daa dee delluwaat l'hôpital. Ci biir semaine bi ci la nag daal di ñàkk bakkanam, ndax it dafa amoon ay problème daal ba commencé woon sax nag di étouffé ndax blessure yi nga xamante ne si ni nag moo daal di mitti woon. Agresseur ba fi mu toll nii nag teg nañu ko loxo. Li tax nag mu daal di attaqué Numbe waxu ko exactement nag, nee na daal koppar ga rek la ca soxla woon, waaye nag wujju wa kenn laalu ko, ba tax na nag coow la fi mu toll nii nag mu nga ca loxo la yoon. Ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si ni nag moom la ca yoon di décider. Ñu waxit yoon la mu décider ca kii di Moustapha Farba Ngom, liberté provisoire. Recours ba ñu doon dugal, waa chambre d'accusation daal di koy rejeté, ne ko daal na daal di toogandi ca kaso ba daal di xaar. Moom moomee ñu inculqué ko woon, placé ko sous mandat de dépôt 27 février 2025 la woon, di ko toppee escroquerie sur des deniers publics, di alalu réew mi, di ko toppee it blanchiment de capitaux toll ci 31 milliards. Nee nañ nag ci cadre enquête bu nga xamante ne si rapport ba CENTIF ñoo ko daal di génne woon teg ko ci taabal ji nag mu toll ci 125 milliards. Fi mu ne nii nag avocat ya di Boubacar Cissé, Alassane Cissé ak Jali Kane, Ousmane Thiam ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp nag jug nañu taxaw. La ñuy wax daal mooy situation sanitaire u seenu ko client mënatul supporter li nga xamante ne si ne nag mooy kaso boobee, nañu ko daal di bàyyi le temps que nag enquête bi di daal di topp yoonam. Waaye ñoom ñooñee nanguwuñu lépp lu nga xamante ne si liberté provisoire la lu ñu dugaloon rek rejeté nañu ko. Jamono ji it la ñu dugalaatoon it rejeté nañu ko, ndax it am na beneen chef d'accusation bu bees buñ ca génne, muy association de malfaiteurs en bande criminelle organisée. Loolee yëpp ñu di ko toppee Moustapha Farba Ngom. Ñu wax it ca l'accident ba am fële ca Nioro, jóge ca juróomi nit yu ñàkk seenu bakkan ba juróom benn. Ka nga xam ne mooy chauffeuru bus wala chauffeuru minicar ba doon dawal sax di Wuri Jàllo, moom mi moo mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw blessure yu métti yi mu amoon ba ñu rawle ko yóbbu ko ca Kaolack. Fi mu ne nii nag ñàkk na bakkanam. Bilan ba nag juróom ci ay nit la waxoon ñoo ca ñàkk bakkanam sur le coup, mais fi mu ne nii nag amoon na ay blessé yu bari bari yu nga xamante ni si dañ leen yóbbu woon ca l'hôpital de Nioro du Rip. Kii di chauffeur minibus ba nag daal dina ñàkk bakkanam. Ñoom moomee ab ku ñàkkoon bakkanam di ab enseignante sax la woon, ñu jëloon corps ba jëlee ko Ndakaaru di ko yóbbu Sédhiou, ab camion daal di taseek ñoom, daal di mbëkkante ak ñoom, juróomi nit ñàkk ca seenuk bakkan. Mais jamono ji la ca ñàkk seenuk bakkan nekk na ci juróom benn. Ñu wax it ci acte contre nature, pédophilie bi nga xamante ne si ñu nga koy toppi ndaw soosé wala waa joojee nekk fële nag ca Kaolack. Moom nag ab taalibe daal la daal di jël fat ko ci néegam, daal di koy saay-saayee, ba tax na nag ab benn témoin daal moo gis xale bu góor bi, daal di gis ni que taalibe la, mu daal di koy gis ci guddi gi muy wàcc ci ab clôture de maison, maanaam muy jéem a tëb mur ba, ca la interpellé xale bi. Xale bi daal di koy nettali la mu dund ak waaja ko jàppoon, ba tax na mu jël xale bi yóbbu ko fa nga xamante ne si ni nag mooy ca brigade de recherche. Ca noonee nag ñooñu enquête xale bi, daal di ni ko nag na identifié ki ko def lu ni mel, mu yóbbu leen ba ca kër ga, ñu fekk waaji nag mu ni dungu tëdd di nelaw ca biir néegam. Bi ñu ko yeewee nag ci la wax ay wax daal yu nga xamante ne si ay waxu naka sa xandang la, ndax it nee na daal vin ak whisky la daal di mélangé naan ko ca démb sa, ba tax na daal xamul woon lu mu def. Ci noonu la ñu ko jël nag placé ko en garde à vue, continuer l'enquête ba. Jàmm gën a si Cap Mbao, ñu daal di wax lu fa am. M gay la ñu koy woowee, gaay ya gën koo xam ca Ndoura. Nee nañ nag ab multirécidive la ñu nga xamante ne si min na fële ca yoonu police ba, ba tax na nag moom daal agression la ñu koy toppee jamono ji, ndax ab plainte bu nga xamante ne si nag déposé nañu ko fa, muy aba moo ko fa déposé ca commissariat ba, ne nag dañu ko daal di sàcc ba pare nag daal di fournir ab description bu nga xamante ne si mënees nañ caa jàpp nit. Plainte woowee daal moo wundu Enquête ba l'enquête ba nag tollu ndox ci baate, ñu jàpp waa jooje nga xamante ne si ni nag mbirim drogue, mbirim argent ak mbirim yeneen ak yeneen doon nañ ko toppee, ba tax na coow loolu fi mu ne nag mu nga ca loxol yoon. Ñu waxit ci explosion ba nga xamante ne si amoon na fi ba ab directeur logistique ñu toppoon ko homicide involontaire, muy nag ab directeur ci ab entreprise ba nga xamante ne si nag mu ngi nekk fii ci place bi, ba tax na nag nee nañu 3 mois de prison ak sursis ak amende bu toll ci 200 000 francs la ñu ko fas yéene daaj ngir dampe ko ña nga xamante ne si nag moom la jëye ja daloon. Jëye joojee sax mu nga amoon ci ab entreprise bu nga xamante ne si kuñ doon wax Amath Faye, nekkoon ab soudeur, mujj woon ñàkk bakkanam ndax it dafa tàkk jëppat. Ka ca des ñu noon ko Ibrahima Ngir, dafa amoon ay blessure ci ab travaux de soudure la ñu nekkoon di def ci ab réservoir bu nga xamante ne si dafa amoon gasoil, ñu nekk fa di souder ba yëf ya daal di explosé, kenn ki ñàkk bakkanam, ka ca des nag daal di ci am ay gaañu gaañu. Moom nag la mu wax mooy directeur logistique ba sax nee na yëf yëf fekk ko fa, n'empêche dinañu ko toppee homicide involontaire. Kay faatu papam la mu wax mooy toppeewu ko dara ndax daal mbirim Yàlla la moo daal di ñëw. Même ki blessé it loolee la daal di wax. Défense ba it daal di nañu bàyyi seenu ko client parce que moom moomee simple responsable logistique. Le verdict ba daañu ko joxe rek le 8 octobre ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. PM di premier ministre Ousmane Sonko daal di yëkkati ay kàddu ak i coppite jëmale ko ci réew mi. Ñu wax ci li nga xamante ne si mooy âge limite oto yi nga xam ne ñu ngi ko doon importé, ñu jëlee ko ci 8 daal di ko yóbbu ba 10 ans. Nee nañ nag acteur du secteur yi ñoom ñooñu ñu ngay saluer bu baax a baax la nga xamante ne si moom la daal di wax. Ba tey rek ci cadre plan de redressement économique et social ñu tuddee ko jubbanti koom, ñu daal di fas yéene teg ay yëf ak i mbir ngir rek réew mi daal di mën a jëm ca kanam. Waaye it ñu daal di fas yéene waxtaanee koom gi. Nee nañ nag ca noonee la kii di premier ministre bi daal di wax assouplissement ak condition d'importation véhicule d'occasion yi li daal di ne nag désormais daal nañ ko jëlee 8 ans yóbbu ko ba 10 ans bu dee auto particulier yi, et bu dee auto yi nga xamante ne si auto utilitaire yi la ñu daal di ko yóbbu 15 at, muy 15 ans. Mu mel ni nag loolu lañ ca wundu. Nee nañ nag mooy réduire li nga xamante ne si mooy coût de la vie, maanaam certeg dund gi, daal di faciliter li nga xamante ne si ni nag mooy accès à la mobilité, maanaam nag ménage yi daal di mën a am li nga xamante ne si nag mooy accès ci wàllum mobilité yi. Acteurs yu bari bari bu ci mel ni Ndongo Fall di vice-président de l'assemblée de l'association du financement des professionnels du transport urbain AFTU, moom moomee nag ñuy applaudir di saluer la nga xamante ne si mooy bile mesure. Mu mel ni ñoom ñooñu ñëpp nag ànd nañ ci ak kii di PM ca la nga xamante ne si ni nag loolee la daal di wax gum. Ñu nga doon amal yoobee boobee plan sax nag ca Grand Théâtre National, doon fa décorer meilleurs élèves du Sénégal yi, waaye it doon fa waxtaanee lépp lu nga xamante ne si rek jubbanti koom la ngir askan wi mën a jëm ca kanam. Mbokk yi, li ma fi sandi woon ci xibaar, di leen ñaanal ki ndaluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Ndeysaan Numbe Njaay mi, yal na ko Yàlla yërëm taxaare ko aljana, mooy jaaykatu jën bi nga xamante ne si dañu ko daal di agressé, mu jug fajar di daani dooleem, ñu agressé ko, nangu li mu yor ba mujj gi bakkanam daal di cay mujjee rot. Daaru Salaam gi la xewee, benn dëkk ñaari gaar. Xam ngeen ni lii metti na. Ay jigéen am jom di daan seen doole, 4 heures du matin la suñu yaay di yeewu, 5 heures du matin, ngir mën a dem uti jën, mën koo teg ci marché bi jaay ba une heure ñu ñëw añ delluwaat. Mbokk yi, lii metti na. Am na ci ñoo xam ne duñu sax wàcc ci marché bi la ñuy toog ba 20 heures ñu door a ñibbisi. Ngeen teg nit ñi fitna, ku ci génn ñu nangu li nga yor, ku ci génn ñu gën la soxla li nga yor, te yow yaa ngi liggéey di daan sa doole, ñaanoo kenn, dépendre ci kenn. Xam ngeen ni loolu neexul nag. Ndeysaan, xam nga ni lii metti na. Ay jigéen di daan seen doole, ñu di leen attaqué, di leen def yenn yi nii, te jigéen ñi dañ leen a war a jàppale, wax leen a suturaal, ñoom ñuy suturaal seen bopp, ndeysaan, di mënal seen bopp. Suñu yaay ay jàmbaar lañu. Ku ci nekk am nga yaay wala am nga sœur boo xamante ne si ndeysaan day téye, day yeewu te day guddee tëdd. Ku ci nekk ci ñun mën nga am koo xamante ne si sa famille noonu la, jigéen mu nekk jàmbaar, nekk jigéen ju mën góor, lu dee ci kër yi ñu rey ko. Kon nañu bàyyi jigéen ñi nga xamante ne si ñu ngi leen di xoj ñoñal, di leen def ay yëf. Nañu bàyyi loolu, yaa xayti, nañu bàyyi loolu vraiment. Jigéen ñi ñu suturaal leen te protéger leen. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Maa ngi ziar Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Kevin Maysa. Maa ngi ziar Cheikh Tidiane Serigne Niang depuis Bambey, ku ci mel ni Abdourazakh Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Waagaan, maa ngi lay ziar bu wér a wér, Mame Marie, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Ndiémé Sène, Sène Thialé Demba Sène, maa ngi lay ziar. Talla Diop, Talla.
Diop 2 Kevin, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, Pape Cissé, Pape, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah. Talla Diop 1, Talla Diop 2, ku lim rek mën nga juum. Comme ku ci mel ni Yéli Fall borom waalo, nee na daf may may ceeb. Yéli, maa ngi lay ziar bu wér a wér, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Saliou Silla, ku ci mel ni Dodo Gaye, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Saliou Silla, Silla ngaari ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Saliou Seynou, maa ngi lay ziar. Yéli Fall, maa la gën a kontaan bilaay wala ñi fees ñing, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ngom Serigne, maa ngi lay delloo ziar it bu wér a wér. Karim Touré, Touré Mandi Moré, Balla Caxate, Caxate Kaba Yéli, ah mbokk Sidi Diop, mbokk Sidi Caxate autant promoteur, j'espère que yaa ngi ci jàmm aussi. Valérie Diatta, maa ngi lay ziar, kontaan trop ci yow aussi ma chérie. Nan la ñuy taggee ko sant Diatta? Wax ma ko fii ma taggal la sa ay maam Diatta. Waaw kay, bye. Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar bu wér a wér Pape, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax Pape. Ousmane Seydi Ndiaye Modou, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Li ma leen waxee mbokk internet yi, jigéen mooy aduna, jigéen mooy lépp, kon nañu leen dooleel. Kii li ñu ko def ni métti na, agressé ko muy dem di liggéeyi di daan dooleem, 4 heures du matin, 5 heures ñu agressé ko, jël li nga xamante ne si moom la yoroon ba pare ba fat ko, parce que ndeysaan ci blessure yooyu la mujjee dem hôpital ba mujj gi bakkan ba mujjee rot. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, yàlla na ko Yàlla dolli sutura te Yàlla dolli ko yërëm, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, teg loxo njaboot ki mu fi bàyyi. Métti na vraiment, mu ngi xewee fii ci quartier Darou Salam bu Thiès. Ah métti na trop vraiment, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais tamit góor ñi nañuy am yërmande ci jigéen ñi, bu jigéen ñi di génn yenn heure yi nii pour dem liggéeyi, mais nañu leen di gunge, di leen protéger ba ñu am oto au moins ñu wàññeeku, parce que góor mooy force, mooy doole quand même. Nañuy dooleel bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñooy jigéen ñi. Man daal jàpp naa ne que loolu moo ciy pexe, waaye nag bàyyi xale yi jigéen ñi ñuy génn, suñu yaay yi noonu ndeysaan, ku ci am doom tamit sa doom di la gunge, ku ci amul doom sa borom kër na la gunge, def ko doxantu ba nga am oto mu door a wàññeeku. Def kati ñaawteef yi, yéen ñi def ñaawteef, mais bàyyi leen fi mag ñi, mag ñi amuñu seen fay, mag ñi ñun ñoo tax ñuy dang-dangi, bàyyi leen fi mag ñi au moins, yaay yi bàyyi leen leen fi. Ah ngeen attaqué xale yi comme yéen nee ngeen mënu leen a bañ a attaqué, parce que ñàkk attaqué moom mënoon a ñàkk, bañ a attaqué moom mënoon a ñàkk, mais comme fi mu ne nii kenn mënul ci loolu dara, mais yaa xayti bàyyi leen fi mag ñu baax ñi, bàyyi leen ñu fi suñu yaay yi. Kii nga rey seen yaay nii, xam nga ni toroxal nga leen, rey nga leen ba ñu bëgg a dee, n'est-ce pas? Ci alalu àdduna bu nga xamante ne si dara jaru ko fi, nga dóor ko jaasi nii ba blessure yu yóbbu ko nii, ah alali àddina bi nga xam ne dañuy dem ñun ñëpp bàyyi ko fi. Kon man je pense que ni yii nii yëpp jaru ko woon, n'est-ce pas? Wujjëm bi tamit yal na ko Yàlla may xol buñ, parce que tamit lii métti na, nga taxaw ak nit. Wujj bi moom nee nañ xew la doon dem Dakar, mu ngi taxaw fekkee agression, ñu jàpp aawo bi di ko dóor dóor yu métti, dóor ko ay jaasi ba pare nangu lim yor. Nee na moom yuuxu na ba sonn, mais nag kenn déggu ko wala boog kenn génnul pour ñëw. Xam nga ni loolu métti na sama gars yi, loolu métti na trop vraiment, dina ko traumatiser. Yal na Yàlla doole xolu muñ daal vraiment, yal na Yàlla doole xolu muñ moom it mu sàmm njaboot gi comme moom la fi Yàlla bàyyi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndiaye Modou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xelkom, maa ngi lay ziar aussi bu baax a baax. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, yow aussi maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mamadou Ba, yaa ngi ci jàmm ci loo nekk? Yéen ñëpp ziar na leen mbokk internet yi, dinañ souhaiter bon dimanche ay ca ba suba incha Allah rabbi.